Baax a baax Serigne Mbaye Mbacke Niang, ni ñu ko waxee, di ko ziar bu baax a baax, di yëngu ci télévision Touba TV, waaye ca Océan FM dafa amal ay jotaay yu yaatu, di ko ziar si xam-xam bu rafet bi. Sëñ Mbaye, ñu ngi am mbégte tey di la dalal si émission Jazboul Mouride. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim.
Ndax micro bi kii na?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi alxalifatu Cheikh Muhammadunil Muntaqa, ko ñaanal Yàlla sunu Boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba mu mottali yéeneem ak ay naalam ca liggéeyal Xaadimu Rasul. Noonu it lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Ibrahima Fall, sunu Boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba mu mottali yéeneem ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, te mu ànd ko mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di la nuyu bu baax, Seydina Alioune, di la ziar, di am mbégte ci séq ak yow jataay bi bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Mamour Ndaw mi nga xamante ne jiitam moom nga baaxoo àndal jataay bi, mu féete ci Touba. Di nuyu Serigne Cheikh bu baax, di ko ziar. Sëñ Seydou moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Di nuyu jànkati xaside yi, waaye di nuyu bu baax itam maam Cheikh Ibra Fall moom sëñ Cheikh Mbawor. Mi ngi may xamal ne ma mi ngi topp jataay bi, ànd ko ak ñun, muy sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu lépp. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu mboolem mbokk yëpp, Seydina Ali.
Jërëjëf Sëriñ Mbaye Mbacke Niang, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ziar bu baax sëriñ Maam Ibra Fall moom sëriñ Cheikh Fall Mbawar, di sunu sëriñ, di sunu jëwriñ, di sunu xarit. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Fall yaram, di ko wax ni jotaay bi namm na ko. Incha Allah, xam naa ni moom ñàkkul ni bu ñu naanee ndox ak jàmm, incha Allah dana fi teew, bëggalaat ñu ni mu ko doon defee ci maamam ju baax ja, maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Ndiaye. Fall yaram, ñu ngi lay ziar tey bëggaat lool. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi sa jotaay. Ak ni nga koy taaralee saa su ne rek, mu ngi nii, mbokk yi dinañ ko gis si kanam.
Warteef la, warteef la.
Incha Allah.
Aouzu billahi min ashaytaani rajimi wa inni u'uduha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi arrahmani arrahimi. Allahuma salli ala nuuri al anwaar wa sirri al asrar wa tiryaaxi al axyaar wa miftaaxi baabil yasaar, sayidina Muhammadin al Muxtaar wa alihi al athaar wa ashaabi al axyaar, adadi nicamillahi wa ifdaalihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Akramtani ikraama man ma shaa faal wa kullu ma aradtuhu minka faal. Ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi samaytahu muhammada waliyahab lutfan wa sitran yajmulan bihi wa fawzan wa amanan yakmulan biyaahihi yasuuquhu li gayri alwaahidu alxahaaru mu'ti alxayri. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Barkeb Tuuba ak boroom. Jërëjëfati Sëriñ Tuuba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Seydina Aline, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu jataay bi itam bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moustapha Fall ibnu Sëriñ Modou Mbenda Fall mi fi wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko, te yéeneem ji mu am ci liggéeyal ko maamam mu àggale ko na mu ko soobee. Noonu lañ koy ñaanale itam Sëriñ Abdou Roqiya Fall, xalifab Sëriñ Mor Talla Fall, di ko ñaanal Sëriñ Bada Fall moom Sëriñ Abdoul Aziz Fall ak Cheikh Mor Talla Fall rakkam, ak mboolem ku Cheikh Abdoul Aziz Fall jaboote, ñi ngi leen koy ñaanal, rawatina loolu mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi yépp. Ginnaaw loolu itam ñi ngi nuyu tey ñaanal jëmm yu sell yi toog fas yéene waxtaane ku tedd ki di Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, xett laa kon mu màgg boobu nga xam ne nii moo ñu joxoñ lii sunu njariñ.
Di ziar bu baax Sëriñ Mbay Mbàkke Ñang, ñi ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal sunu borom dolli ko tawfiix. Ñi ngi koy topp bu baax a baax, ku jàmbaare la ci waxtaane ku tedd ki ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi koy suivre bu baax a baax. Seydou Bamba moom daa del si këram, ndax fii moom këram la. Te gis na jataay yi, defe naa bu ma juumut bi mooy ñetteelu at ñu di ko ànd. Yàlla nañ ko yàgg ànd ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, te xéewal yi gën di yokk, wér gi am, sutura si am, xéewal gi am, mucc gi am, bi barakati xutwatina maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Kon xam naa Seydina Aline, ñu delloo la kàddu gi rek ba ñuy dellusiwaat, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh, ni nga ko waxee, xam naa ni Seydou Bamba Diop moom nii lañ koy defee at bu jot, macha Allah, yàlla na yàgg, di sunu jëwriñ, di jàmbaar lool, macha Allah, di Baay Faal nag. Waaye sëñ Seydou, tubaarkàlla.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin saadi'a lima amara la wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa bi jaahi kawni fi daarayni abdullahi wa qadimi rasulillah, bi xurmati abdullahi wa qadimi rasulillah Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, wa bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi jël nuyoo bu sell bu tedd di ko teg ci loxol Seydina Alioune Thioune, jëwriñu kër gi, mu àggaleel ñu ko ci kilifa gu màgg di xalifatul am Cheikh Mamadou Mountakha Bachir. Suñ borom yàggal ko fi, wéral ko, ba yéene jëm am ci liggéeyal Serigne Touba, suñ borom defal ko ci lu koy njortam te ñu ànd kook moom ci barke maam Cheikh Fall. Noonu la ñuy ziyaare Serigne Amdi Modou Mbène mi nga xam ne moo toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñ borom dolli ko fay yàggal, te li mu nam ma liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci ëttub Serigne Touba, suñ borom defal ko ci moom it lu kawe njortam te ñu ànd kook moom ci barke Cheikh Ibrahima. Noonu la ñuy berale ziyaar Serigne Abdourahmane Mbacke ibnu Serigne Mbacke Madina, suñu buntu ci Serigne Touba. Di ko ziyaare Serigne Cheikh Fall Mbawor, di suñu bunt, di suñu sëriñ, di suñu mag, di suñu xarit. Ko ziyaar sëñ Maam Ibra Fall. Xam nga Yàlla dafa dogal, sëñ Maam Ibra Fall ni ñu demee sax xajut ci jataay.
Wallaay ndeysaan.
Ndax moom waajuram ci boppam moo ñu boole.
Parce que
te dafa yàgg. Maanaam ak Baye Fall, maa ngi ko jàngee, maa ngi ko nàmpatale ci ëttub sëñ Cheikh Fall Mbawor. Ndax ba may doon tut tànk, sama waajur bu jigéen fal ma daan yóbbu may vacances. Waaw, kon foofu suñ borom dogal na am na lu bëri loo xam ne jaxasoo gi jéggi na dayoo. Bu mbokk gi jàllee ci wàllu pas-pas. Ndax ndeem tey Cheikh Ibrahima Fall ak pas-pas la ñuy wax.
Waaw, maa la wax lii.
Dafay aaj ñu fàttali ne ki nga bokkalu pas-pas nga bokkalu atte ëllëg. Waaye du bokkum deret mbaa mbokkum meen.
Ak heure.
Waaw, ngir nag Serigne Touba rabbi asxaabaka bil himma. Loolu la waxoon. Te itam ba mu ko waxee junj la woon. Waaye ka firi junj ba, ba ñëpp mën caa jot, mën cee dox seen kéemuk man ci yërmande suñ borom, maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Ak wér.
Kon buñ demee ba war a wax jataay boobu ci shahru Ramadan mubaraka mii ñu ne, ci atum 1443, dafay mel ni dafay dëppoog liggéeyu borom. Ndax ku ne xam na ne at mu nekk, lim ba mu tollool rek dafa am lu muy taxawee. Te ku ne xam na ne Fall 111 la. Te 1443 it ku ne xam ne 11 fois 13 la. Kon bu dee kaay fii la di misbaax di Fall ba noppi nga ful ko li mu axat. Bu ñu dellu tey jii dellu si Lamp Fall, nga xam ne mooy ñetteelu jataay bi ñuy def ci Maam Cheikh Ibrahima Fall ci spécial ci koor. Bu ñu jóge woon fii dem Masaalik daaw, dellusiwaat fii Kër Cheikh Ibra, kon dafa mel ni am na atta jawal lu muy feeñal. Kon nag damay ziar bu baax sama xarit bii di Serigne Cheikh, di rafetlu taxawaayam ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ci anam gi mu ko jekkoo. Di ziar bu baax sëñ Mbay mii nga xam ne dañoo bokk kër, bokk sëriñ, bokk xarit, muy sëñ Cheikh Fall bu sëñ Cheikh Fall Mbawar. Di ko xamal ne itam li muy def ci taxawaay ci yoon wi ak ci Baye Fall gi, ñun ñëpp ñu ngi koy dundandoo.
Alhamdulilah.
Ndax dara gënta neex nit di wax ci sa soppee, di wax ci sa sëriñ, di wax lu xel mën a nangu, lu xam-xam mën a jàpp.
Waaw.
Kon dañ koy ñaan suñu borom dëgëral taxawaay bi.
Xam-xam rek.
Tey nag moom dañuy taxawee taxawaayu consultant.
Maa la wax lii de.
Tey moom dañuy déglu sëñ Mbaye rek.
Maa la wax.
Su ko defee bàyyi ko mu doxal.
Kon Ndeysaan.
di sant bu baax Seydina Aliou. Di rafetlu taxawaay bi ak pas-pas bi. Ndax li tax liggéeyal Yàlla yombul mooy saa yoo jógee ngir def ko, suñ borom dana la tegal ay pakk yuy nuru Gàllankoor. Waaye dafay natt yow sa digganteeg sa bopp. Xam nga nit ñi dañuy faral wax Yàlla lay nattu ngir xam. Yàlla amul kumpa. Yow lay nattu ngir nga nattu sa bopp yow. Sa nattukaayu pas-pas.
Ak wér.
Ngir nga xam sa bopp yaay kan ba mën a jàjjuwaat, mën a dox jëm ci moom. Kon nag loolu ndeem suñ borom mi ñuy dimbale. Ñuy am yéene ak jublu di ci dox, Yàlla nañu Yàlla nangul. Yëkkati liggéey bi ci dayoob ki tax ñu koy def. Bañ koo xool ci suñu yéene, ndax suñu yéene mën naa ñagas. Waaw, kon ñu ngi koy sàkku ci doon barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan nag luñ fi waxtaane mu doon njariñ luñ tasaare ci mbindeef yëpp. Ndax Serigne Touba li mu wax dafa leer. Yaa maalikal mulk yaa man jallaan xawadin irham jami xal waraa yaa haadina daa. Kon moom daa warmaal Yàlla ba lu Yàlla bind rek warmaal na ko ci biir warmaal boobu warmaal Yàlla. Kooku nag ki nga xam ne moom moo tax ñu xam yërmande jooju mu làq ba topp ab tañ cee dogu ngir jariñu ci, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu ko waree waxtaane rek, murid yëpp war nañoo jàjjuwaat te xam ne ñu ngi waxtaane seenub sëriñ, ndax Sëriñ Tuubaa benn taalibe ko ma taalibe muy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag ñu ngi ziar foofu rek lu ñuy dugg rek sëñ.
Waaw góor, waaw góor, moom de sëñ Mbaye daa mel ni sëñ Seydou moom laltaay na jotaay bi. Moom daal li ñuy def mooy gestu dem si sëñ Cheikh Ngounda Wade ni ñu ko waxee woon sànq, di ndaw lu yaru macha Allah, waaye ku jekku xasida yi macha Allah rabbi, di sunu mbokku Mbaye Fall. Kon nu ngi koy ziar. Xam naa sa nuyoo moom moo ubbi jotaay bi ñooy ànd rek, bu ko defee ñu mën a tàmbali nag waxtaan wi ak Sëriñ Mbaye Mbacké Niang, di ziar bu baax a baax sëñ Modou Fati mi nga xamante ni jëwriñ la moom it nga ànd ak moom. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla, ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom nga àndal. Sëñ Cheikh, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla suñu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom gën ko fi yàggal lool ba yéene ki mu am liggéeyal maam Cheikh Ahmadul Xadim, suñu borom defal ko lu kawe ak njortam. Noonu ñu ko ñaanalee ñu am di moom Sëriñ Modou Mbend, suñu borom yàggal ko fi lool. Di ñaan Yàlla suñu yàgg teeg ëllëg Sëriñ Cheikh Ngounda Fall moo yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ziare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi topp jotaay bi, ñi nga xam ne ñoo ngi koy topp ci internet beeg ci wàllu kii bi en direct bi, ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziare ñi nga invité ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di leen ñaanal suñu borom, kenn ku nekk yaa xam la nga bëgg, suñu borom defal la ko lu kawe sa njort ci barke Borom Tuubaa. Di ziare ñi ma àndal, ku ci mel ni jëwriñ Lamine Fati, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccu waayam, ak jëwriñ Ibrahima ak sëñ Saliou ak sëñ Mor ak ñi ma àndal ñëpp. Di leen tuubal na bu baax a baax a baax. Di ziare waajur yi ci kër ga ak sëñ Assane ak sëñ Oussa Dia ak soxna Anta Mbodj ak ñëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد والضر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد والضر. الضر والنفع من الرحمن ليس من البيضان والسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. محا عيوبي ومحا عفاسي من خاد للسكور في أنفاسي. حمدت ربا قد محا أدناسي مؤيسا مني مل الخناس. مد لقتي مخجل الخياس من بي بها جملة الأكياس. مد إلي من له جناسي.
بسارة تبقى بلا أدناس. توحيد إله الناس بسنة الماحي منى أناس. محمد رئيس كل راس، عليه تسليم العلي النبراس. حمى رسول الله الحراس، يغني وعن حسن وعن تراس. محنت الشيطان والماس، نحوي على النوم أو نعاس. مدلي التور بلا إنجاز، من قاد لي أمن بلا إيجاز. مدلي التور بلا إنجاز، من خاد لي أمن بلا إيجاز. دعا سكور الله دون باس، كون الإله لي باسي. لله كلي بلا وسواس، وخص مخجلة أبي نواسي. هداني الله بلا عفاس، وقاد لي رضوان في أنفاسي. آمين يا رب العالمين.
Jërëjëf, macha Allah, Serigne Cheikh Ngounda Wade. Loolu mooy nuyoo bi ngeen ko déggee. Incha Allah ci kanam tuuti nag, maanaam moom kenn du ko tënk, jotaay baa ngoog bu soobee sunu borom. Waaye nag incha Allah faaw si kanam tuuti dana la may waxtu wu yaatu yàgg ñi nga àndal ngeen mën a maanaam yëkkati bu baax a baax xasaayid Serigne Touba Xaadim Rasul. Jërëjëf sëñ Mbaye, jërëjëf Serigne Cheikh. Kon ma dellu si sëñ Mbaye, loolu mooy kon tab bi fas yéene tab bi incha Allah ci waxtaan bi. Li feeg nag ñuy xaar Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, ni ñu leen ko waxee, xam ngeen moo ñu nekkal si dëkk bu sell ba di Touba ci ndogu yi, fas yéene tab bi ci jotaay bi incha Allahu rabbi, moom ak Seydina Omar Seck général, ñu ngi leen di xaarandi. Kon sëñ Mbaye, ni ñu ko waxee woon sànq, fas yéene waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak pas-pas. Maam Cheikh Ibrahima Fall, pas-pas bu réyam boobee waraloon mu génnee këram di wëri sëriñ bu àgg tey àggale. Xam nga ni wër boobu am na fu baree fare bare bare fu mu jaar ak lu ñu si mën di jàngatee. Waaye it ba sunu borom dogalee sëriñam boobee mu jàkkaarloo ak moom geneenu pas-pas ni ko ki may seet bu ma ko fekkul woon jamono, maanaam xabroom rek doy na mu wëlis ma taxawal li nga xamante ni moom laa bëgg a taxawal. Waaye xam nga ni pas-pasam bu rëy boobee Dakar nuroog sangam bu tedd ba Cheikhul Khadim, ndax dégg nga moom it pas-pas bi mu amee ba lii mu taxawal liggéey bu rëy bi nga xamante liggéeyal na ko Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ñu la doon laaj nga présenté ñu ko, kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall?
Jërëjëf sëñ Alioune Badara. Maam Cheikh Ibrahima Fall day ghaniyun ani taarif, ku neex a jàngale la. Buñ koy nasabaal di ko jàngale dañ naan doomi Cheikh Ahmadou Rokhaya Fall la ak maam Seynabou Ndiaye, bokk ci askanu Njare ak Njabi ak Wàqi. Njabi mooy kër baayam, Wàqi mooy kër ndeyi baayam, Njare mooy kër ndeyam. Xam nga ne tawat ju daloon Cheikh Ahmadou Rokhaya Fall moo waraloon seenu jóge ca Njabi ñëw Njare. Touré atumaan gi ñuy wax ci suufu si Njabi la bokk. Foofu mooy fi nga xamante ne ji mooy aw askanam. Mu jaar fi nga xamante ne ji fi la doomi soxna war a jaar ci jàng ci loxo waajuram ak ay nijaayam, ba nekk koo xamante ne ji itam ku deñ ak réer la moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne mboolem loo xam ne feggu yi da koy ëmb rek, Cheikh Ibrahima Fall géeju na ci loolu. Waaye daa am lu mu doon wër loo xamante ne ji nekkul ci téere yi, ndax Sëñ Tuubaa mbiram nekkul ci téere yi. Mu doon koo xam ne it bi mu demee ba toll ci diggante boo xamante ne ji war naa jàng ba jàngale mu war a xam lépp, am ay tegtal yoo xamante ne ji tàmbali na di ko feeñu di bàyyikoo ci Sëñ Tuubaa, ndax xam nañ ne Cheikh Ibra Bi at yi néewee, Sëñ Tuubaa daana ko feeñu, daanañ ko yóbbu sax ci ay listixaar.
Waaw.
Ak di ko fanaanoo. Soxna si nga xam ne mooy soxna Zeynabu Njaay daana yéemu ci sama doom ji mooy gis lu mu doon. Ndeke boobu ku tedd kee ko daa dikkal. Rakkam ju doy waar ji nga xam ne mooy maam Saliou Fall, borom Daaru Xafoor, moom itam nga xam ne ku doyoon waar la. Am na bis mu ne Cheikh Ibra Fall, sa waa ji de ñëwoon na fa di la seet. Nga xam ne boobu at yu néew lañ am ci zahir, di ko junj Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra ne ko bu ñëwatee rek dëppal ma tànk bi. Mu ne ko waaye moom leer la, boo ko dëppee doo ko xam. Cheikh Ibra ne ko boo ko dëppee dinaa ko xam. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee, Sëñ Saliou Fall wut lu mu dëppee tànk bi ci ruumu maam Seynabu Njaay. Bi mu ko dëppee ñëw ci Cheikh Ibra ne ko sa waa ji ñëwoon na fa, dëpp naa tànk ba. Boo demee sama ruumum ndey ba, boo ko dippee di nga ci fekk tànk ba. Wax na ne Cheikh Ibra bi mu ñëwee, bi mu ko dippee daa fekk ñu bind ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu ne dal fi suuf di xëm. Bi mu xamee ba ximali ko ne ko mut Saliou doom foo ko xamee, maa du lañ waxante woon maak moom daa jot. Ci loolu lañ jógee dem ci àll ba di taxanal seen ndey maam Seynabu Njaay sayu mat. Bi ñu taxanee say wi ba toll ci war koo takk, ñu wut ak xànc boobu bu mu yombut. Xànc lañ daawut. Xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall ay turam yàpp sa xànc bokkoon na ci. Ne sëñ Mor Talla Fall amoon na doom ju tudd yabal xànc, daa làqu te Cheikh Ibra la ko tudde woon. Nga xam ne daanañ ko wooyee yàpp sa xànc, waaye ku ko mas a wax yàpp sa xànc nag mu ne la mu takk sa mat rek moom Cheikh Ibra. Bi nga xamante ne ji ñi nga waaj a takk xànc gi, sëñ Saliou Fall ne ko Ibrahima. Cheikh Ibra wuyu ko, mu ne ko ñaxu salguf gi da wax na ak man. Waaw, loolu nag du kéemaan, ndax alquran nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla nee na lu man di doon lu nekk day wax, day sabbal. Yéen kay yéen a amul niveau ak capacité joti ca dégg la muy wax. Sëñ Moussa Ka ne ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk, jàngal wa in min shay'in te bul ko sikk. Bi demee boo toll ci takk xànc gi, xam nga ne ñaar buñ jàppoo dara, kii xëcc kii xëcc, bu tàllee bu daggee ci digg bi ku ne day dale fi barab. Ba xànc gi ne tipp, sëñ Saliou Fall terteri dóor loxo bi ci suuf ne Xaadimu Rasuul. Cheikh Ibrahima Fall àgg suuf dar bopp bi lu ko mut Saliou doom foo xamee kooku boobu ba tey yaa ngi koy tudd. Mu ne ko ñaxu salguf gi waxoon ak man, waxaat na ak man. Nee na ma ki nga war a àndal ngeen liggéey xettali jaam ñi feeñ na, doxal doxal nga wari ko. Waaw, te rakkama nga xam ne wax nañ ne sëñ Saliou Fall keroog gopp bi mu yoroon la jël dugal ko ci lëmub garab gi, biij ko mu damm ëlleer ba des ca lëm ma, mu gàddu yatu ne ko maa xam ngeen ne Saliou duutu leen ma gis ndara damaa gis jëmm jooju. Gàddu yatam woowee dem wëri sëñ Tuubaa, loolee mooy yatu Baay Faal. Bi mu nee bëri dëkk bi mu njëkk a jot fekkut kenn ci dëkk bi, daa fekk ñëpp ci ginnaaw dëkk bi ñuy baaw naan. Cheikh Ibra bi mu ñëwee dem ba ci imam bi ne ko ana lu ngeen di def nii? Mu ne ko noonu de dañuy baaw naan, danoo soxlaab taw. Cheikh Ibra Fall ne ko lu teewoon nga taw? Mu ne ko ah man kat mënumaa taw, ñaan yàlla laa man rek, waaye yàlla mooy taw. Cheikh Ibra ne ko kon maa ngi ñaan yàlla moomu ci darajaay jëmm ji may wëri te gisaguma ko, bis bu sama nagu bët ne xott ci jëmmam am ndox. Ba yàgg mu ne ah doom ëpp na de, mu tuflee ngeen lab. Maa ngi ñaan yàlla ci darajaay jëmm joojee may wëri te gisaguma ko, itte ju réy ja nekk ca moom am ndox. Ba yàgg mu ne ba tey ëpp na, bu ma ko tuflee ngeen lab. Doom maa ngi ñaan yàlla ci darajaay jëmm joojee bi ma gontee di ko wër fépp suuf yi takk sama tànk yi boobaak léegi am ndox, ndox mi bàyyi ko kaw ak suuf, penkook saw. Taw bu metti la taw keroog, ci biir taw bi la xuus ak yatam wooyu dem wëri Sëñ Tuubaa. Xam nga ne bari na dëkk yoo xam ne dem na fa, bokk na ci Badar Gueye, bokk na ci Siin Laykan. Siin Laykan googee la daan naafila kaamilu alxuraan bi, nga xam ne ñaari rakkaa yi la koy def, rakkaa bu ci nekk fanweeri isib. Def fa listixaaram, ñu xamal ko ne ko ñii ngay wër ci barab bi moom yaa leen tiim. Mu xëy na ah doom garab bu la sutut du la may ker. Di wër Sëñ Tuubaa ba dégg ko ñuy wax sëñ Tayba Dakar. Sëñ Tayba Dakar, sëñ Bamba fa xujja la tudd, di Ahmadou Silla. Ahmadou Silla, sëriñ Tayba Mouhamadou Ndumbe Mar Silla ko jur. Sëriñ Tayba Mouhamadou Ndumbe Mar Silla moo sëñ Mor Anta Sali mii way jur Seexul Xadim ñoo doon jàngandoo ca sëñ Bamba Sall ga ca boori Kaffrine, ca Bamba ga ca boori Kaffrine. Ñoom ñaar la dénkoon ne leen yéen ñaar kenn ku ci nekk na ma tudde doom. Sëñ Mor Anta Sali tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Tayba Mouhamadou Ndumbe Mar Silla tudde ko sëñ Bamba Silla moom. Sëñ Bamba Silla moom lan daan wax sëñ Bamba fa xujja, daa ko woy sëñ Tayba Dakar. Bi ko Cheikh Ibra déggee, dégg ñu ne dëkk bi am na Ahmadou Bamba, mu ne xaaral ma seetu ko, ndax Cheikh Ibra nee na bi may wëri sëñ Tuubaa kat yaari tegtal képp la ma yàlla jox ci sëñ Bamba. Mooy ki ngay wër bis boo ko gisee tur ya mën naa bari lool, waaye lu mu soppeeku soppeeku Ahmadou ji ci lay bokk.
Daan na ko bis boo ko gisee, doom yu jigéen yëpp ay wàllu yu la ñuy doon, yu góor yëpp ay wàllu yu la ñuy doon. Nee na yaari tegtal yi rek la ma Yàlla jox ci Sëñ Tuubaa. Bi mu déggee kenn ñu ne Sëñ Ahmadou Bamba si la la tudd, turu Ahmadou ja ca nekk tax mu ne xaaral ma seeti ko. Ñëw daal di jaayanteeg moom, moom Sëñ Tayba Dakar nekk ci biir kër gi. Waaye Cheikh Ibrahima nee na doom diggante bu gàtt laa fa am kat, xam ne du moom. Doom diggante bu gàtt bi ma am ci kër gi, xam ne ki may wër du moom. Noonu ko lu tax? Mu ne ndax damaa toog ba yàgg jenn doomam ju jigéen romb ma. Nee na ma xool ko gis ne ci saalixaat yi la bokk, waaye du wàlliyu. Te Sëñ Bamba xamalan ne ma ki ngay wër doom yu góor yëpp ay wàlliyu la ñuy doon, yu jigéen yëpp ay wàlliyu la ñuy doon. Te kii doomam ju jigéen ñi ji du wàlliyu, donte ne ci saalixaat yi la bokk. Waaye Cheikh Ibra nee na ba ma nee wëriñ won ko ginnaaw ne ki may wër du kii, xaaral mu wëri ko, nee na leeruk Sëñ Bamba gi ak xet gi xeeñ ma ci moom. Boobu li waral loolu mooy Sëñ Tayba Dakar di Sëñ Bamba Sylla moomu am na ñaari doomi Sëñ Tuubaa yoo xam ne mooy seen maam, muy soxna May ak Sëñ Abdou Samad. Moo jur soxna Xëri Daaru, mu jur soxna May, mu jur soxna Xëri Mbar, mu jur Sëñ Abdou Samad. Ñaari leeri Sëñ Tuubaa yi nekkan ci jëmmi Sëñ Tayba Mouhamadou Ndoumbé Mar Sylla ji moo fa doon xeeñ Cheikh Ibra Fall, moo ko fa dot diggante bi mu fa am. Moo tax léeg-léeg mu ne ah doom, man li ma jaaxal mooy ki may wër xam naa du dukki, waaye xet gi dama koy xeeñ. Loolaa ko fa téye ba am bis nag mooy takkal ab sëriñam ab té am néeg. Sëñ Tuubaa yónni woon Sëñ Matar Touré ak Sëñ Adama Guèye. Moom la Sëñ Moussa Kanaan Maxtar Touré nga yore joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Mu gis fa Cheikh Adama Guèye sànni mbiram dal di ca ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foo fexe. Mu seen leen xet gi xeeñ ko, ndax xam nga ne nituk Yàlla xet da koy xeeñ. Gis nga yonent Yàlla Yanquba bi Yuusufa sànkoo doomam ji, mu di ko jooy ba bët yi muuru. Keroog bi doomi baay Yuusufa yi ñëwee Misra, Yuusufa mujj falu fa nekk buur, ne leen ana sama baay? Ñu ne ko ma nga fa daa silma xam mbubbam la futti, ni leen bu ngeen demee bu ngeen ko dóoree ci bët yi dina gis. Distance bu sori lan toll. Yaquba ni leen inni la ajidu riiha Yuusufa lawla an tufanniduun, xeetu Yuusufa ngi may xeeñ bu ngeen ma weddiwu. Te mbubb ma toll na fa sori, xet gi tàmbali di ko xeeñ. Rasulullahi doon na toll Madinatul Munawwara ba yàgg mu naa inni la ajidu rihata rahmani min janibi yaman, xetu Yàllaa ngi may xeeñ boore yaman jiite. Boobu Uwaysil Xarani la doon junj, moo jege ñaan Yàlla ba xet gi di xeeñ Rasulullah ci jëmmam. Moo tax nit ku baax xet da koy xeeñ. Cheikh Ibrahima Fall xet googoo ko attiré, mu cëppeelu dogal leen ne leen ana fu ngeen bawoo? Nu ne ko noonu noo nga bàyyi ko dëkk bu neex Mbàkke Kajoor. Mu ne kuy seen sëriñ? Ñu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne ndax du ngeen ma ci yóbbu? Nu ne ko danoo yónni ab yónnent, boo no xaaree ban dëpp bu nuy dem nu ànd. Mu ne leen bala ngeen a ñëw ma tàggu sama kilifa. Ñëw tàggu kilifaam. Wax nañ ne bi mu ko tàggoo, Sëñ Tayba da koo gàntal, ne ko fii kenn mësu fee jóg di toppwaat kenn, ku fi mës a jóge da ngaa faje aajo, tee ngaa toog ba am gërëm. Cheikh Ibrahima ne ko waaye yow da ngaa xëyan rek gis ma. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma xëy na la damay dem. Mu ne ko bon ñaanal ma. Cheikh Ibrahima nee na mu ñaanal ma ñaan ak ñi ñi te doom, ndax nee na booba boo mësaa jéppi nit boo koy ñaanal da nga naa ko doxal foo jublu Yàlla na fa Yàlla yiwu Yàlla jublu. Daan na waaye doom ñaanam nga ismulaayil ahsam la de, ndax fa ma jublu muy Sëñ Bamba fa la yiwi Yàlla yépp daje. Mu génn xaar Sëñ Adama Gueye ak Sëñ Matar Touré ñu ànd. Bi nu ñëwee ñu ànd ñëw Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Bala ñoo agsi si Mbàkke Kajoor incha allah. Xam naa Sëñ Mamour Ndaw fi mu toog mu ngi noos. Baye Fall, xam naa ni fi mu ne nii moom yaa ngi noos si Sëñ Mbay Mbàkke yi muy wax. Kon Sëñ Mamour la ñuy dalal. Xam ngeen ni ñu ko waxee, liggéey bu rëy bee ca dëkk bu sell ba di Touba, di liggéey ndogu yi. Xam ngeen ni boobu ba léegi mu ngi ci ak kooru ren gi, taxawaay bu am solo bu mu ko ni mu ko taxawoo, rawatina at yu comme ni mu ko doon taxawoo ci at yu wees ya. Sëriñ Mamour Ndaw, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Aliou.
Baye Fall.
Waaw, bisimilah.
Baye Fall, da ngay yokk kàddu gi rek, daa mel ni mu ngi si biir de, waaye xanaa kàddu gi moom.
Sëñ Aliou Badara. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bisimilah.
Waaw, bisimilah, waaw, maa ngi dégg.
Waaw, xam naa soo boo ñu mënee yokkal retour bi ñu mën a dégg bu baax ak Baye Fall, Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall.
Waaw kay, bisimilah.
Waa Kañ Fall, waa Kañ Fall, ñu ngi lay dégg bu baax. Waaleykum salaam.
Maa ngi ziar.
Bisimilah.
Jaajëf sëñ Aliou Badara.
Jaajëf, jaajëf.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm.
Tubaarkàlla, barke Cheikh Ibra.
Ñu ngi ziar sëñ Mbay bu baax a baax, moom lañ fekk muy wax kàddu yu am solo ci am Cheikh.
Maa la wax lii.
Di ziar bu baax a baax sëñ Cheikh Ndiaye Xasida.
Ndeysaan.
Di ziar Seydou Bamba.
Ndeysaan.
Di ziar bu baax mbokk yi nekk ci plateau bi yëpp nag.
Sëñ Cheikh Ngounda Wade.
Sëñ Cheikh Ngounda Wade moom itam njàng am na solo lool.
Ndeysaan, ndax Yàlla.
Noonu di jaajëfal bu baax a baax. Day santaat bu baax nag, di jiital ci ni ñu ak ziar yi. Sëñ Amdi Fall moom sëñ Mor Fall Mbenda. Mi nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, gannaaw bu ñu ziaree ki fi nekk Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ñaan suñu borom mu doon leen kattan ak wér.
Li ñu naa liggéey Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall lépp ñu yeggale ko ba sumb yeneen naal.
Amiin barke Cheikh.
Di leen jaajëfal bu baax, di ziar mbokki taalibe yëpp nag. Di santaat bu baax ci jotaay bi. Ni nga ko taxawoo lépp mat na.
Ndax Yàlla.
Di leen nekkal fii rek ci liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo fi bàyyi. Bàyyi ko njabootam, njabootam gi nga xam ne la ko tàmbalee ci Cheikh Modou Moustapha Fall ma ko jëkk a wuutu, ba ci Sëñ Abdou Sakkoor ba ko mujj a wuutu, ak mboolem nag seeni rak ak mboolem seeni mag. Ñoom ñëpp dañoo taxaw woon liggéey bi, muy liggéey bu am solo. Muy liggéeyu koor gi nga xam ne cosaan li moom yàgg nañ koo waxtaanee. Muy ndigal la ko ko tedd Sëriñ Tuubaa joxoon. Na ko damay séntu gan. Gan googu nag di weeru koor. Sëriñ Tuubaa it joxoon ko ci ndigal ngir mu gane ko, mu ganale ko. Maanaam mooy teralal ko ko. Te loolu mooy lii ñu def, mooy togg ay ndogu di ko yóbbul ki fi nekk Sëriñ Tuubaa. Ñu toll nag ci waxtu yi nga xam ne dafa mel ne daanaka ñu ngi séntu bis bu mujj bi nga xam ne buñ ca yegsee, pëstéef bi dafay gën a yokk, pas-pas bi gën a yokk, jëf ji gën a yokk. Mooy compte bu mujj bi, ndax fii ñu waaye romb na 20 fan yaak benn. Kon ñu ngi ñëw nag dëgmal maanaam bis bu mujj bi. Waaye fii nag liggéey bi toll muy liggéey bu am solo. Waaye nag dafa am fu ngeen fu ma gis rek sëñ Mbay toll fa, sëñ Mbay ñang ci waxtaan. Muy Cheikh Ibra li mu doon wut, te mooy li ko taxoon a jóg. Te mooy baat boo xam ne siiw na lool ci damaa bëgg a yegg ci Yàlla. Lu gàtt rek laa cay leeral, lu gàtt. Moom mooy maam Cheikh bi muy ñëw ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Lépp lu doomu soxna war a xam, xam na ko. Bi ci des it mooy ju àgg ci ku tedd ki di def ci ay nitu Yàlla la jaar yu mag. Ndax doonu fekk rek ñu wax siin lay kan. Ku ne xam na ne kam fa fekk, ñam fa fekk ay kilifa lañ yoo xamante ne bii ràññee woon nañ leen lool ci lislam. Waaye Badar gi itam ku ne xam na ne fekk na fa ay kilifa yu mag. Tey ba Dakar it waxaale mu ko sax, foofa la moom fa la tegtaloo Cheikh Adama ba egg si ku tedd ki. Kon Cheikh Ibra fépp mu war a jaar jaar na. Bi ci des it mooy fekkoon ne lu mu war a xam mu xam ko. Ndax naka jekk kër ndeyam ak kër baayam yëpp daara la. Tey boo demoon yow xam nga li xew. Am nañ njare ba tey.
Wér na.
Tund njare yëpp ay daara Alxuraan la. Njare Dakar ak njare Xorondoom ak njare Kër Saale ak njare Waxee, foo ci dem tey jii taalu jàngu yaa nga fa def. Ndax maam Balla Fally Gueye ma nga xam ne moo doonoon maa ci Cheikh Ibra Fall, jur maam Seynabou Ndiaye, dafa yoroon daara di jàngale. Kon la ma waxoon Baye Ibrahima Thiam na ko jàng naa Alxuraan ba moo ko tafsir naa téere xam-xam, loolu moom Cheikh Ibra Fall jaar na ci. Ndax diggante njare googu ak warag ak yooyu yëpp, lam fa war a xam xam na ko. Waaye nag ndigal la am, dafa wax ne maanaam suñu borom moo ma ne jamono ju ne li may def ci kenn laa koy te jii jamono li may def def naa ko Cheikh Ahmadou Bamba ba noppi dama wët. Kon ndigal loolu la Cheikh Ibra am ngir seeti Sëriñ Tuubaa. Ba nga ko gisee, ñëpp xam nañ ne Yàlla moo leen boole. Doonte ne booba at yi ak juróom-ñett la am ci at ku tedd ki am fanweeri at. Ci lañ taxawal yoonu murid. Loola mooy dox ba fii nga xamante ne bii lépp yoon wi Cheikh Ibra Fall la. Te tey jii defe naa ne ku ñëw ci waxtu weeru koor wi sax.
Waaw.
Diggante Touba ak Mbacké ci waxtu tàkkusaan, da nga xam ni yoon wi doxee.
Cey.
Xam ne lépp Cheikh Ibra.
Jannatu de mu ngi riir jamono ji.
Mi ngi yëngu, fépp a ngi yëngu, fépp a ngi yëngu. Ma bàyyi Touba ji nga xamante ne bii tàmbale ko Sëriñ Abdou Fall Rokhaya, Sëriñ Cheikh Fall Mbor, Sëriñ Fall Sëriñ Abdou Sakkour, ba ci Sëriñ Cheikh Ndigal seen doom ju baax ji nga xam ne ni saa su nekk ci la ñuy liggéey ndaw yi, di ko indi ci Touba, ñëw di bàyyi ko Jannatu, tàmbale ci xalifa général de Baye Fall, nga xam ne diggante Jannatu jumaa ji tàkkusaan kenn xamul lu toll. Fépp di bàyyi ko, fépp di ñëw fekk kër Sëriñ Touba gi, diggante bi ba 20 minutes kenn mënu fee taxaw, foo sànni mbàtt mu tàkk. Li wër jumaa ji waxaale wuñ ko, Baye Fall yi sikkar. Ndax yi tàmbalee ci di dem ci mboolem doomi Sëriñ Touba yi nga xam ne dañuy song doomi Sëriñ Touba jone ba mu mat sëkk, ñu dellu ci keneen nga xamante ne bii góor jigéen fu ñu dugg, bu ñu duggoon kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, ca bis bu njëkk ba, mboolem doomi Sëriñ Modou Moustapha ju góor ak jigéen da nga am ndam. Bu ñu fa jógee jàll kër Cheikh Mouhamadou Fadal, mboolem doomi Sëriñ Fallu ak ju jigéen ak ju góor da nga am ndam. Bu ñu fa jógee jàll kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, mboolem ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada duñ bàyyi fenn.
Njaboot gépp rek.
Ah.
Man ne njaboot gépp rek.
Njaboot gépp benn bu ci nekk. Ndam dana am, waaye dafa am démb rek, dafa am loo xam ne signal ba dama ko bëggoon leeral, sama yaram dafa daw. Gis nga démb, damaa dem ci xalifa général de Baye Fall.
Ndeysaan.
Fekk fi gétt ga wenn nag laa fekk, wenn nag.
Allahu akbar. Cey.
Ci foo xamante ni bii da nga fay toog 5 minutes gis nag yi dàqe. Gis nga tey ñu ne wenn nag wii moo fa dem. Ci ngoon gi ma gis ñu jiital lu ëpp 13 nag di indi.
Maa la wax lii de, est-ce que.
Waaw, te Cheikh Ibra waxoon na ko. Léegi nag loolu dafa cee xamee ne. Ak te nag ren li ci gën a yéeme mooy.
Waaw.
Mooy kër Cheikh Ibra daa bëri gëlëm ren, gëlëm.
Gëlëm.
Waaw, gëlëm, waaw.
Waaw góor.
Maa ngi toog ak kilifa bu baax boo xam ne fii may wax ak yow ni mi ngi may déglu.
Waaw.
Gis naa keroog daa fàq ba jeexal jox way juróom bu baax suñu Cheikh Fall Mbor, muy sëñ Maa Ibra Fall.
Cey, waaw, boobu ñu ngi koy tudd léegi rek si jotaay bi.
Mu ngi ma li may wax ci kanamam laa koy waxee, ñu ngi toog dina dégg.
Ak ay jàmbaar.
Wala daa fàq ba jeexal, gëlëm la ci boole, gëlëm. Mu ma xaaral, xam nga sama am Cheikh Ibra Fall ne woon ne gëlëm mu jógaale la.
Waaw, maa la wax lii de.
Cheikh Ibra Fall lu ñu war a sutu suuf rusuma ko yóbbu.
Ndeysaan, déggal loolu.
Waaw, nee na gëlëm mu jógaale la, lu ñu war a sutu suuf rek rusuma ko yóbbu. Sëñ Maa Ibra Fall gëlëm, gis naa gëlëm gi moo xam nga loolu la ngay xamee ne kon Cheikh Ibra Fall lu mu am joxe ko.
Dëgg la de, ak wér.
Njaboote boppam gi itam loola lañ doon nekk ci moom. Léegi nag fi ndog yi toll.
Waaw.
Mooy kër Cheikh bi yëpp a ngi riir ba Daaru Xaboor, kër Sëñ Saliou Fall.
Maa la wax lii de, njaareem.
Xam ni boo dajee ak ñoom. Te kër Cheikh Mouhamadou Mountakha da nga yiwu ci Yàlla. Sëñ Asan, sëñ Modou Maam ak ay jàmbaar.
Ci.
Badiane Fama Fall dëkk. Waaye xoolal kaw sax sëñ Amdi Asan.
Maa la wax lii de, njaareem.
Nga xam ne guddi àjjuma gi moom bii jàll sax daa ajaat baar bi.
Ci.
Dañoo dem ba dégg naa camion yi dañoo dem ba mujj dañoo tegale bool yi ci biir rek koo tegale ci biir camion yi.
Ah boobu.
Kon te kat jëf joo xam ne da nga koy jëf si ñaari mbaal da ciy bëgg di ci kontaan, loolu ci Cheikh Ibra Fall rek la am.
Maa la wax lii de, ak wér.
Léegi nag fi ñu toll nag moom mooy. Murid yi xam ne. Cheikh Ibra nee na.
Waaw.
Loolu di bëggul Yàlla moomu ko.
Ci.
Mais li leen Yàlla jox, joxu leen ko sëñ Bam.
Ak wér.
Te xam nga sama am Cheikh Ibra ne woon na dara dab.
Maa la wax lii de, ak wér.
Ku bëgg dab góor ñi, ñoo rek jullit ñi jox leen ñu lekk ba suur, buntu boobu rek dem. Te buntu boobu mooy buntu jaayante.
Maa la wax lii de.
Mooy buntu joxe. Te Cheikh Ibra Fall ñu ko jàngal, ubbi na buntu bi, kon li ci def mooy jëf.
Jëf.
Te Cheikh Ibra sama am ne woon na. Yoon wi ku bëri mu dem, ku raam dem.
Ci.
Cheikh Ibra ko wax de.
Ci.
Nee na yoon wi ku bëri mu dem, ku raam dem.
Ku bëri mu dem, ku raam dem.
Waaw.
Kon de ku demul yaa koy yëg.
Déedéet, ku demut yaa koy ba sa bopp.
Seetal lii. Cey.
Ndax aw yoon ba ñu koy sàkk dox caa tax, waaye toog taxul ndax ku toog bokk.
Maa la wax lii de. Cey.
Ndax ku toog ci yoon bi nga rombe sëñ bi jugal nu jàll lañ lay wax. Te sëñ Aliou Badara kenn waxul yoonu murid dëkk, kenn waxul dëkku murid, yoonu murid lañ wax. Te yoon yi moom xam ngeen ne seen maam ngi dox.
Ak wér. Cey.
Moo tax général Omar Seck.
Waaw.
Moo xam nga yow xam nga li xew.
Alali Cheikh Ibra.
Alali maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Cey.
Nga xam ne ci sëñ Cheikh jëmm ba tey.
Ak ay jàmbaar.
Ñoom naka jekk dañoo mas a fàkku rek. Du denc dara, dencaluñ sëñ bi dara. Lu sëñ bi bëgg ñu ne ko mën naa am, ndax bàyyi sëñ Saliou Fatou moo ma ne. Baye Ibrahima Thiam toog fii fi Njaaréem. Nañu seen maama toog fii ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am.
Ak wér.
Moo tax comme damaa jege sëñ maam Cheikh Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbor.
Waaw.
Mu bëggoon ñaari kàddu ci moom. Ba ñu dikk ci général Omar Seck.
Waaw, maa la wax lii wala damaa bëggoon sëñ Mamour. Yéen a ngeen ànd ak ñun jotaay ba mu jeex rek, teel noonu.
Ah waaw.
Bu leen demagum de. Ndax sëñ Mbay daa toll foo xamante ne damaa bëggoon.
Waaw.
Faaw day daaneel kàddoom rek ñu ñëwaat si yéen incha allah. Te xam ngeen sëñ Seydou Bamba gi nii toog, sëñ Cheikh Ndiaye Xasida gi nii toog. Moom daal Fall.
Waaw.
Dañuy ànd jotaay bi rek.
Ah ma jàppoon ne dañuy daal di
Ma la wax lii, teel noonu, teel noonu sëñ Mbay. Tubaarkàlla, dégg nga sëñ Mamour. Ñoom ñu ngi si ndaw mi. Te loolee yëpp li ko waral, li ko laltaay, du dara lu dul lii nga doon indi léegi. Waaw, xam naa sëñ Mohamed wàññi retour bi tuuti rek. Nu àggale te nga bàyyi leen ñoom ñuy dégluwaale. Ni nga ko waxee. Nga xamante ni mu ngi ca Taïba Dakar. Sëñ Adama Gueye, Sëriñ Makhtar Touré romb fa. Maanaam xetu sëñ Bamba di leen xeeñ si jëmm yooyu. Mu mel ni ne ma jëflanteeg kilifaam gu baax googee. Nga xamante ne ndekete am na la mu doon gis si moom wala la mu doon xeeñ si moom. Te bañ demee ba si kanam feeñ na. Di leeri sëriñ Bamba yooyu nga xamante moo sox si jëmm joojee. Mu mel ni nag ba ñu ëlbatikoo, dañu ànd ak ñoom jëm Mbàkke Kajoor.
Dëgg la. Waaw, sëñ Mamour, ñoo ngi koy ziar baax, sëñ Aline Badara, di ziar maam Ibra, sunu sëriñ boobu nga xam ne moom la nekkal. Ko jaajëfal bu baax Fall. Xam nga ñoom ñaar bi nu àndee bàyyi ko fi nga xamante ne ji mooy Taïba Dakar.
Waaw.
Jëm si Mbàkke Kajoor. Lu yéeme dafa xew, ndax Cheikh Ibra nee na bi may ñëw laa gis malaayika yi di tëgg junjum yi.
Dëggal loolu.
Di bàkk junjum yi naan ku fi jëkk gën, Ku fi jëkk gën, ku fi jëkk gën.
Ku fi jëkk gën.
Xam nga Cheikh Ibra nag, sëñ Mamour, maa ngi def gëstu boo xam ne sax bu paree dinaa ko gën a tasaale sëñ Aline Badara.
Tubaarkàlla.
Mooy daa bari yu gars yi di dajji ci Cheikh Ibra yoo xam ne lu mu ci mën di doon, man gëstul naa ko ayab alxuraan wala addis wala histoire bu sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne kenn mu ko dajji.
Maa la wax li, aywa bismillah kon.
Waaw, am na ci yoo xam ne ndax nañ bàyyi xel ne keroog Seydina Omar bi mu duggee ci lislaam, asamaan bàkk nañ junj bi.
Tey.
Sëñ Tuubaa moom lay junj ci ra'iya naa mualliman anna islaamal fata Omara busra li ahli sama wal kulli yuxtaaru. Keroog Seydina Jibril daa ñëw annoncé Rasulullah ne ko xaw ma yéen a ngi feetum dédd, waaye asamaan a ngay feetu ci Tuuba ak Omar.
Dégg loolu.
Cheikh Ibra nee na doom tànk bu ma yëkkati bu ma tegee aras jaayu këru tàkk ca aras. Te Saad ibn Abi Waqaas sahaaba Rasulullah la, keroog ba mu faatoo Rasulullah nee na aras jaayu na ci faatoo Saad. Kon aras war naa mën a jaayuwaat.
Maa la wax lii de.
Ndax suñ borom nag moom Sëñ Tuubaa ne wa annahu subhanahu laa yajibu alayhi shay'un maa walaysa yujabu. Sëñ Tuubaa nee na buñ la laajee ku dara warut te desu ko waraleel dara, nee na mooy Yàlla, kenn du ko tënk.
Kon ñoom maanaam fentuñu. Lépp lu ñu am rek am na dalil.
Am na dalil.
Xam-xam xëy na moo fa dul àgg rek.
Moo fa dul àgg, xam-xam fa dul àgg. Moo tax fi mu ne xam-xam dajji bokku ci.
Dëgg la.
Boroom xam-xam yëpp kenn ku ne day indi saw lay teg, waaye boroom xam-xam du dajji.
La ilaha illallah.
Ndax wa fawqa kulli si ilmin halim, foo toll am na ku la supérieur.
Dëgg loolu.
Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajaati, Yàlla nee na maa yëkkati daraja yi duñ tolloo.
Sa tolloo.
Même alaxira sax nee na walil axirati akbaru darajaati wa akbaru tafdila, nee na gënante bi ak rawante bi Yàlla nee na fële la rawee. Bis penc.
Ak wér.
Cheikh Ibra bi muy ëgg si Mbàkke Kajoor, 4 fan ci weeru koor la ëgg si Mbàkke Kajoor.
4 fan ci weeru koor.
Ci la ëgg si Mbàkke Kajoor. Melokaan wi mu yor ak ni mu yéemee ak kéemaan yi muy wane tax sëñ Adama Gueye wulu ko yóbbu ci sëñ bi.
Ndeysaan.
Dem dox yónneen bi ba yónneen bi àgg, mu toog ba ci juróom-ñeenti fan yi sëñ Tuubaa woowaat sëñ Adama Gueye. Bi mu ñëwee ci juróom-ñeenti fan yi sëñ Adama Gueye ñëw si waa ne ko yónneen ba lépp ñëw na, mu ne ko waaw Fall Mbàkke lépp ñëw na. Mu ne ko ndax lépp ñëw na? Mu ne ko lépp ñëw na. Mu ne ko lépp ñëw na ba ci yoonu ñetteel bi, mu ne ko lépp ñëw na. Sëñ Tuubaa ne dënn ba yàgg na ko amul jaay Yàlla ju ngeen àndal.
Déggal loolu.
Ci juróom-ñeenti fan yi. Sëñ Adama Gueye ne ko waaw Mbàkke am na kon àndal, waaye daa mel ni melokaan wi mu yor daa xaw a yéeme. Sëñ Tuubaa ne ko bisimilah na agsi.
Na agsi.
Cheikh Ibra Fall agsi, nga xam ne juróom-ñeenti fan koor ci lañ njëkk a gisante mook sëñ Tuubaa.
Te mu ngi agsi si 4 fan Ni ñu ko Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na suñu borom dolli ngërëmam.
yi. Te mu ngi agsi ci 4 fan yi. Waaw.
Ni mu ko leerale ndeysaan. Tubaarkàlla.
Waaw. Nga xam ne Cheikh Ibra bi muy ñëw, bi mu ñëwee bi mu ne tëll jàkkaarloog sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dana almisbaax.
Cey.
Almisbaax mooy ab làmp. Bi sëñ Tuubaa ne almisbaax ab làmp, mag ñi di kër kër daw jàpp ne sëñ Tuubaa daa soxla ab làmp. Sëñ Tuubaa ne leen déedéet, jëmm jee di ñëw laay wax. Lu lëndëm sama digganteeg Yàlla ak sama digganteeg jaam ñi moo koy leeral ba ñëpp mën cee jariñu, kii mooy làmp bi.
Allahu akbar.
Nga xam ne baatub làmp ci gémmiñu sëñ Tuubaa la jëkk a génne.
Almisbaax.
Almisbaax. Cheikh Ibrahima nee na bi ma jàkkaarloog sëñ Bamba doom gisatuma Adama Gueye, waaye Seydina Jibril laay gis.
Dégg loolu.
Ne Seydina Jibril la ne cëpp sama kanam. Nee na ne ma dee ma xool nu ma def nga def ko. Loolu laa la doon wax sëñ Mamour, ma ne la am na ñu koy weddi.
Waaw.
Gis naa ko ci internet bi ñu koy dagg.
Dëgg la.
Li Cheikh Ibrahima ne Seydina Jibril moo ma jàngal ak taalibe.
Taalibe.
Te nan bàyyi xel ne buñ ko dajjee, moo tax may leen ku ko dajj na nga dem dajj ji addisu Seydina Omar ba. Boo demee ci kutubul ahadis yi, téere yi nettali addis yëpp, boo demee ci Buxaari yu fekk ko fa, boo demee ci Muslim fekk ko fa, boo demee ci Tirmis yu fekk ko fa, boo demee ci Ibnu Maaja fekk fa addis bi muttafaqun alayhi la.
Ñu Dëgg la de.
ñëpp ci dëppoo. Seydina Omar a nettali na baynama nahnu julus inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iza talaa alayna rajulun shadidun bayaadu siyab sadidun aswadu saaw laa yura alayhi asaru safar. Addis bu gudd la. Nee na noo toog ci wetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba yàgg ñu gis benn waay joo xam ne yére yu weex tàll la sol, karaw gu ñuul kukku, boo ko gisee jeexiitu tukki du feeñ ci moom, da ngay xam ne ab coono feeñu ci jëmm ci, Jógewut fu sori.
Dëgg loolu.
Nee na mu waaxu ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog jël yaari bëti óomam sës ci bëti óomi rasulullahi jël ay loxoom teg ci kaw luppi rasulullahi ne ko yow Muhammad, xibaar ma lan mooy iman.
sallallahu alayhi wa sallam, Waaw.
Yonent bi wax ko ko ba àgg, mu ne ko dëgg na, dëgg la. Omar nee na yéemu na ndax mooy laaj te mooy dëggal. Nee na yonent bi pare mu ne ko kon luy lislaam? Yonent wax ko ko, mu ne ko luy lixsaan? Yonent bi wax ko, mu ne ko kañ la bis penc? Yonent bi wax ko mandarga yi. Waa ji na ñokket jóg dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne gees Omar ne ko yaa Omar, atadri mani sail? Omar, ndax xam nga ki doon laaj ko mu? Omar ne ko allahu wa rasuluhu ahlam, Yàllaa ko yonent ma ko xam. Mu ne ko innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinukum. Kooku kat Jibril la daa ñëwoon di leen jàngal seen diine.
Waaw, ma ne ndax Yàlla ma yebaloon Seydina Jibril ci jamonoy Rasulullah, mu ñëw ci biir saxaaba yi jàngal leen ak diine, du ko mënta yebalaat ci jamonoy Sëñ Tuubaa mu ñëw jàngal Cheikh Ibrahima Fall naka la Cheikh Ibrahima wan ko murid.
Waaye looloo leer kañ.
Fa'aalu limaa yurid la Yàlla wax, lu ma neex def. Ana ban texte wala ban téere nu tënk ci ne Seydina Jibril mënta ta wàcc?
Maa la wax lii de, amul de, amul.
Kon naka lañ war a mën a nangoolee nu weddi li la Alxuraan di wax naan wa yaquluuna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Yéefar Yàlla doon tëkku, li mu leen tëkku mooy dan naa gëm nañ Alxuraan lenn li, weddi nañ lenn li. Yàlla ne wa yuriduuna an yufarriqu bayna llaahi wa rasuulihi, dan maa bëgg a tàkkaleeg sama yonent.
Allahu akbar.
Boole lépp gëm mbaa boole lépp bàyyi.
Képp.
Mooy Cheikh Ibra Fall.
La ilaha illallah.
Amul lii ngay jàpp, amul lii ngay bàyyi, da ngay boole lépp jëm wala nga boole lépp bàyyi. Moo tax Cheikh Ibra bés bu seen nga gis ku toog képp te la di ko dajj, Alxuraan lay dajj te yóbbu. Wala muy dajj addis.
Yàlla wax ci Alquraanul Karim.
Cey, waaw góor.
Waaye loo ca xamul maandul ci Seex Ibra. Lépp la Yàlla wax ci Alquraanul Karim. Waaye loo ca xamul maandul ci Seex Ibra. Lañu ko may ba julli wàcc waa këram. Ba du ca dal ku ko weddi laa yërëm. Xatal nga say noon ku la bañ du yaatu. Si àdduna ji Faal ba keroog muy xëy faatu. Addi Seex Ibra.
Maa la wax lii de, waaw góor. Man ko waaw góor.
Xam nga Seydina Alioune, léegi bi loolu amee, Cheikh Ibra Fall ñëw jëm si ci Sëñ Touba. Bi mu ñëwee ba nuyu Sëñ Touba, Sëñ Touba téye loxo bi ne ko noo tudd? Mu ne ko Ibrahima. Mu ne ko foo bawoo? Mu ne ko Mbakki Kajoor. Mu ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko tànku bi Yàlla laay topp ba mu socc sa biir kër gi. Sëñ Touba ne ko ndax buñ xamoon fu mu nekk di nga nu fekk.
Léegi nag sëñ Bay, foofu dama bëggoon nga taxaw fa tuuti rek. Maanaam gannaaw gise bi ak fi maam Cheikh Ibrahima Fall jaar yëpp, bala ñoo ñëw si waxante bi ñoom ñaar seen waxtaan woowu, sëñ Seydou Bamba, fi Cheikh Ibra jaar ak lim ko jaral, waaye am rek ju mat rek, kenn xamul lu mu doon. Maam Saliou, dégg nga la mu ko doon wax ni ko app bi jot na. Maanaam ban jàngat nga si def ak fi mu jaar yëpp ba keroog muy ak si ku tedd ki?
Xam nga Seydina Alioune, boo gëmee ne Yàlla daraam du hasard, lépp ci programme la. Da ngay xam ne boo gisee maam Cheikh Fall fi mu jaar ba dem ci Serigne Touba, lépp suñ borom da koo codé.
Daf ko codé.
Xam nga maam Saliou Fall mu màgg mi, xam nga Saalix 99 la.
Saalix.
Asmaul Husna ñaata la?
99.
Maanaam suñ borom mooy tegtal maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba ci jëmmam moom suñ borom. Waaw, xam nga dafa am li ñuy wax sababul ins ak sababul nuzul. Nuzul bi nag daf koy def transfert, bu ko defee day taxawi jëm. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall rakkam tudd Saalix, rakk gi loolu ci toppante la ak bokk. Waaye ci programme suñu borom maam Saliou Fall leneen la. Parce que mbirum Serigne Touba buñ koy wax faaw ñu nangu ésotérique bi, maanaam li nëbb, li xëy bu, li ñuy wax baatin. Serigne Touba daa fees baatin dell dell. Maam Saliou Fall, boo gisee maam Cheikh Fall bi muy dem, gis nga gopp boobu mu jël dugal ko ci garab gi mu damm. Loolu maam Cheikh Fall benn jëfam du neen, dafa am lu koy waral. Dafa damm contrat. Dafa damm contrat ndax boobu way juróom la doon liggéeyal.
Dëgg la.
Suñ maam Seynabou Ndiaye damm na contrat bi ndax wane na ne rupture dafa war a am. Li taxoon mission bi ko tax a jóg moom la war a dem doxi. Ci jaar-jaaram boo gisee suñ borom di ko jaarale ci ay jëmm, li ci suñ borom jublu mooy wane ni Serigne Touba soreegaay, maanaam di wane ne Serigne Touba yemut ci baax, daa gën.
Maa la wax lii ak wér.
Xam nga fekk na ndax li mu wax dafa yéeme. Kuy ku àgg ci Yàlla Tey àggale.
tey àggale.
Dafa am li ñuy wax ay degré.
Àgg ci Yàlla rek mbir la.
Maanaam xam gi ngay xam ne Yàlla nekk na ba noppi, loolu ngay njëkk a lijjanti.
Est-ce que
Xam nga tawhid dafa doy waar. Ay niveau la, ay station la. Maanaam xam gi mu xam ne Yàlla nekk na, ba mu wóor ko ne nekk na, te am na fees ko war a fekk, te itam am na nooy def ba dem ca, am na it ku la fay yóbbu, am na ku la fay tegtal. Maanaam Cheikh Ibrahima Fall lim ñuy woon foofu, laa taxalu shay'an bi xayri izni.
Wallaahi dëgg la.
Ndigal loolu moo koy yóbbu ci Yàlla. Ndigal li ko koy jox Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Léegi li ci gën a yéeme mooy lan moo tegtal suñ maam Saliou Fall lu sàbbaal. Lan moo sàbbaal? Du ñaxuk salguuf.
Waaw.
Salguuf buñ ko bindee siin, sal gi rek 330 la. Lu muy taxawe alrahman. Ngoo ci yollee guuf gi, boo ko xëccee ak waaw, 126 lay doon. Boo leen boolee bu di 456. Sayfullah 456 mooy sayfullah, mooy jaasig Yàlla. Jaasig Yàlla moo inspiré suñ maam Saliou Fall sabbal. Jaasig Yàlla moo sabbal nekkuk Cheikh Ahmadou Bamba. Kon dafa taxaw ne maam Cheikh Ibrahima Fall jaasug lislaam jóg na. Moom li mu doon yóbbu mooy jaasi la doon yóbbul borom jaasi ji.
Allahu akbar.
Jaasi ji lan la? Ndigal la. Xam nga li tax maam Cheikh Ibrahima Fall doy waar? Li tax mu doy waar mooy moom Ibrahima lañ wax ne moom la tudd.
Waaw.
Sant Faal. Nañ diglu bu baax. Ëwël, turu Yàlla mi ñu naan ëwël, 37 la. Ibrahima 259 la. 37 fois 7 la. Faal 111 la. 37 fois 3 la. Boo defee Ibrahima Fall, 37 fois 10 lay doon, 370. Maanaam jiitu gi maam Cheikh Ibrahima Fall jiitu, suñ borom da koo misaal ci turam ëwël. Kon kenn kon dootu ko dab.
Wallaahi dëgg la.
Ndax jiitu bu goo xam ne ci coobare suñ borom la, moom mi jiitu jiital ko.
Mu soobu.
Xam nga loolu lu muy firi? Xam nga jiitu maam Cheikh Ibrahima Fall lu muy firi? Koo mën a doon fa mu ñëw bala fekkee dox woo mën a dox, doxin woo mën a dox, bu wuuteeku doxinam doo ci jariñu.
Waaw.
Doxinam la Yàlla suñ borom moom la nangu. Ak koo mën a doon, boo doxin wan doon dox ba mu la fa fekkee rek, gën na ci yow nga doxe moom ni muy doxe. Muy foofu mu tegoon mbir mi. Léegi nga gis ñun di guddi gii ñu nekk di 25 fan ci koor.
Waaw.
25 9 la. 25 9, boo ko defee en chiffre linéaire mu jox la 259 di Ibrahima. Donc mbiram suñ borom moo ko programmé, codé ko, di ko déroulé, mu rax coobarey suñ borom. Léegi li gën a yéeme fi ma doon ñëw mooy li tax Serigne Touba ba mu ko gisee mu tudd Misbaax. Te Faal ak Misbaax yem ci lim valeur numérique. Misbaax 111 la, Faal bi 111. Boo leen boolee 111 plus 111 muy 222 di baraka.
Barke.
Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy barke.
Tey.
Léegi nag loolu boo ko boolee, maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ne mooy boroom ndigal.
Waaw.
Ñu ne la ndigal caabi la. Moom moo ko wax de.
Waaw.
Léegi moom kon maam Cheikh Ibrahima Fall yor na caabi ji. Maam Cheikh Ibrahima Fall yor na caabi ji. Ñu ne la mooy baabul muridin.
Waaw.
Ab bunt la. Maam Cheikh Ibrahima Fall doon na caabi, doon na bunt. Yor na caabi, bunt bi mooy bunt bi ba noppi yor caabi ji ubbi bunt bi.
Wallaahi dëgg la.
Ñu ne mooy siraatu muridin, aw yoon.
Waaw.
Moo ne ah doom sëñ Bamba bu dee ab dëkkal man Ibra Fall maa yoon wa ca jëm.
Ca jëm, dëgg la de.
Kon doon na yoon. Maam Cheikh Ibra Fall doon na bunt, doon na yoon, yor caabi ji.
Cey.
Xam nga ko topp aw yoon ci bunt nga bëgg a àgg. Boo ko àggee ci bunt bi da ngaa bëgg a ubbi.
Waaw.
Waaye booy dox ci aw yoon loo soxla?
Waaw.
Ku la niital.
Ku la niital, dëgg.
Moom muy misbaax di lumière.
Misbaax.
Kon moom loolu lépp mu doon mooy lépp.
Ndeysaan.
Kon maam Cheikh Ibra Fall lépp.
Maa la wax lépp.
Loolu daal sëy naa leen bëgg naa ñu xam ko. Te xam ne maam Cheikh Ibra Fall lu mu jëf rek Yàlla rek kese dong nga ciy fekk.
mooy lépp, mooy góor.
Te boo ko gëstoo ba ci biir, ni ko sëñ Mbay di waxe, lépp day delluwaat alxuraanu karim.
Allahu akbar.
Ndax moom li nga xam ne mooy baat bi ñu ko bàkke, Muy laa ilaha illallah. Ku ne xam ne ne mooy baat bi kowee baat yépp. Boo leen bool seeni wuyu, boo ko tegee ci fenn, jël baat boobu teg ko mu wat leen. Moom noonu la demee ñëpp moom
itam. Wax lii de. Tubaarkàlla sëñ Seydou Bamba, tubaarkàlla, tubaarkàlla, macha Allah. Sëñ Cheikh, déglu nga sëñ Mbaye fa mu toll. Pas-pas ak dogu gi nga xamante ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall am.
Waaw, Seydou
wàcc ko benn yoon. Ba ni mu agsee si sangam ba.
Dëgg la.
Balaa ñuy dugg nag si ndeysaan waxtaan wu rëy woowee nga xamante ni rek doy na émission.
Yéeme na. Seydou Bamba sax bi dañuy gunge sëñ Baye tey, waaye man maa leen di gunge ndax moom waxtaan na de.
Tubaarkàlla.
Xaw ma ba xam yëg na ne waxtaan na de, waaye waxtaan na. Waxtaan na de. Waaw, waaye waxtaan nga. Waaw, léegi nag ñun fi ñu ciy tàbbee moo di dellusiwaat rek ci dëgg-dëgg thème bi muy pas-pasu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ndax man pas-pasam dégg-dégg bi ma ci am sax mooy pas-pas wër ku tedd ki. Ak nu mu ko mënti gise dina ko wër wala bakkanam du ko fekke. Wala donte fekk na ki muy wër nekkatul ci àdduna, fa ñu ne ko fii lañ ko mujj a gise dina fa topp ba am fa la muy wut. Pas-pas bu rëy la. Waaye yemut foofu de, sëñ naa leen pas-pasam dafa àgg ci bi mu gisee ko tedd ki.
Waaw.
Bokk na ca la mu ko njëkk a wax.
Sa lunette yi daa rafet lool.
Waaw, bokk na ca la mu ko njëkk a wax. Ndeysaan, ndeysaan. Bokk na ca la mu ko njëkk a wax.
Waaw.
Mooy àdduna soxlawuma fi dara, ci pas-pas la.
Déggal loolu.
Sama classe gi nga xam ne nii dañoo soxla lool teraangay àdduna, bëgg ay oto ki yëpp. Cheikh Ibra ne ko lu toll ne dee day we soxlawuma ko ci àdduna, ëllëg ma tax a jóg. Waaye ndax xam nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñëpp ko amal njukkal. Jëmmam ak njabootam rek taxuñu ko woon a jóg, waaye jullit ñëpp a ko taxoon a jóg, xettaliku mbindeef yee ko taxoon a jóg. Ndax dafa fekk ku tedd ki, ni ma koy faral di waxee rek, wax bayitam booba: wallahu yansuru nii wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darari. Cheikh Ibra daal de, ah, ndeem njariñ lu amut lor la kat, naa ko reeteet ba ñëpp daw jariñu ji. Kon moom yërmande ju yaatoo yaatu la àndal, joo xam ne ni bi muy ñëw yéeneem ak yitteem du dara lu dul mboolem mbindeef Yàlla yépp rek dal di mucc. Te gis nga tey jii dañoo toll ci jamono joo xam ne boo bañee jël dara ci doxinam bañ koo doxe, saw yoon du mat ak yoon woo mënti bokk. Faw nga jël dara ci maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina di ko doxe fa nga nekk ngir saw doxin mat. Bañ na ko ba waxuma la yoonu murid wi ñu nekk rek, waaye yoon woo mënti nekk, ka fa gën a mokk, gën a noppal sëriñ bi, gën koo dimbale, dañ naan mooy Baay Faalam. Te moo ne woowu tur de, yaakaar naa buñ ci doon joxe droit d'auteur, Cheikh Ibra Fall waa këram dinañu bari la lool. Bu fekkonte ku roy dara ci moom dem fay waa këram, dinañu bari la lool tey. Ndax li ñu roy ci mu ñoom moo bari. Waaye maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, dama koy faral di wax lu bari. Lu ko jiitu daan nañ dégg rijaalullaahi, góor gu Yàlla. Waaye aboo rijaalullaahi nag ci moom laa ko njëkk a dégge man.
Aboo rijaalullaahi.
Waaw, bàyyi góor Yàlla yi. Ndax li ko waral moo di ñun ñi di ay dongo yu ndaw rek, ku ñuy woo noo ñuy wax Baay Faal. Baay boo xamut fa mu la jure nag mat naa warmaal. Te teyoo ko ngir nga woo ko ñu xam ne kii ngay woo daal faaw nga ne ko bàyyi. Boo ko bëggee woowee neneen duñ xam ki ngay woo. Wala déet sëñ Bay? Boo ñu bëggee woo faaw nga ne ñu bàyyi, ñu door a xam ne ñun ngay woo. Waaye neneen noo ñu wax lu dul jaar ci baay ji ba noppi duñ xam ne ñun ngay wax. Boo ñëwee naan Faal yi kese, kenn du xam ki ngay wax di. Danga naan Baay Faal bi. Loo ca teg nag lu dul ay wor ma sa bopp nga njëkk a saaga. Te tey rek dama koy faral di wax lu baree bari. Àdduna lañu nekk. Gisaguñ fi kenn ku dem delsi na ñoom di wa nekk ci dëgg. Ku nekk yaakaar rek ngay wéyee. Ñun ñi yaakaar Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina itam ñuy wéyee yaakaar rek, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa doon jëmm joo xamante ne nii ku ko gërëmut waratoo koo xarab. Ndax koo xamante ne nii bu sañoon, ndax dégg nga démb rek ñi ngi waxtaan waxtaan woo xam ne ñoo sëñ bay di, waaye boo déggee wax ja nga xam ne moom la maam Cheikh Ibra Fall doon wax ba mu agsee ca Daaru Alimul Xabiir ci bi mu génnee àdduna ñu di ko yóbbu. Ndax ka ko doon wax sax dafa wax ne dañ ko doon yëkkati waaye oto baa fayoon, oto lañ ko tegoon, du woon yëkkati, ndax yëkkati ku ñu doon yenu la xëy na, waaye ci oto ko yóbbu, waaye oto baa fay nangootu la tàkk. Biñ ñëwee wax ko sëñ Daam Abdourahman Lo, dafa ñëw ba tolloog moom muri càngaay li sëgg ci noppi maam Cheikh Ibra, ci koo xam ne nee nañ dafa génn àdduna nga sëgg ci noppam di wax. Kon kay jëmm jaa fi jóge, waaye jëmmi Cheikh Ibra moom jóge wu fi.
Ak wér.
Te Cheikh Ibra li ci gën a doy waar, Mas nay xibaar ak njébbalam bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Moom teel naa wax ak Yàlla te gisut ci sëñ Tuubaa di. Moom maanaam li dal sëriñ bi ci, dama koy faral di wax ci waxtaan yu bari, li dal sëriñ bi moo ko dal. Sëriñ bi dafa wax ne Yàlla moo ko tegtal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dalani Allahu ala muhammadi, waaye waxaada lii Muhammadin li samadi.
Dëgg la de.
Léegi nag dégg nga baatu samat bi sëriñ bi jëfandikoo foofu sax, mooy ba mu njëkkee dem ci sunu borom, sunu borom mooy kilifa ñëpp, waaye nangu dal di koy recevoir ci saasa, da koy yebal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag bi mu ko indee ci moom nag, sunu borom door a nangoo doon kilifaam nag. Waaye boo ko xoolee itam da nga koy gis ne ginnaaw bi itam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina noonu rek la wax ci digganteem ak sëriñ bi. Mas nay xibaar ak njébbalam bay wax ne Yàlla bi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Njàmbaar gi Sëriñ Tuubaa jëfandikoo ba àgg ci Yàlla, ba Yàlla tegtal ko yonent bi, njàmbaar googa la Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina jëfandikoo ba àgg ci Yàlla, mu tegtal ko Sëriñ Tuubaa.
Maanaam lii de loolu
Waaw, ci bu wér a wér. Bu ko defee rek ñu xam ne Baye Fall noble la, ndax noblesse Baye Fall ñu ngi ko doonee ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaw, xoolal Seydou Bamba.
Maa la wax li.
Xoolal sëñ Al Badra Din jaxas bu rafet.
Sa lunette yi moo tax man ba mu yëkkatee sama
Gis nga sëñ Mbaye.
Sëñ Mbaye moom.
Sëñ Mamour itam ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar sëriñ.
Ne ko salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax nag Maa Ibra Fall.
Waaw, sëñ Ba Ibra sax.
Moom faaw day tàbbi.
Sëñ Ba Ibra moom day sunu sëriñ ñaari yoon.
Kon sëñ Mamour.
Moom soxna Njaaye Fallum sëñ Mor Talla Fall.
Mat na sëñ.
Moo tax tubaarkàlla, bismillah.